Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jël ndigal ci alxalifa di feddiliwaat ndigalal sama nga xam ne moo ñu joxoon lii ndigal, waaye nag ci xilaafam la woon. Ñu wuutu la woon fii 2 at yi paase. Ren yow mu Yàlla dogal nga borom jotaay bi nga teew, duñu yëkkati kàddu lu may sa ndigal. Boo ne mu yem fi rek mu yem fi, ndax ñun ndigal rek la ñuy wéyee. Te nag al sirru yasri ma al izni. Kon nag ñu ngi sàkku ndigal ci yow, yaay suñ bunt. Mën ngaa jëlee ndigal ci say kilifa, waaye ñun yaay suñ bunt, gisuñ beneen bunt bu dul Baay Gaaj. Doy nañu ci bàyyi te bunt boobu te yaa ko feesee matee ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmmal nañu, wattal ñi nal yu bàyyi naloon ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Nga nekk ci tey wuutu ci sa mag, Yàlla defal la ci lu kawe suñ njort. Kenn munta matal lépp, waaye def ci loo xam ne ëllëg danañ xam ne gàcce nga laama. Te ni mu tàmbalee yaakaaroo na, kon Yàlla na Yàlla dëggal yaakaar yooyu. Ngi ñaan sun sang yi ngeen ñaanal ñu ko, ndax moom mooy kilifa jotaay gi. Bu wéeree matal mission xam mission Baay Gaaj ci pays Baay day mat. Kon sëñ bi ñu ngi ñaan ndigal beneen yoon. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi manna alayna bil wujudi sayyidil awwalina wal axirin. Qaala fi haqihi taala: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan sayyidil anbiyaai wal mursalin, alayhim salawaatullahi wa salaamuhu alayhi ajmain, wa ala alihi wa sahabatihi alhaadiina almuhtadin wa ala taabiina wa taabihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Yaa himmata shaykhi uhdir lana bi haazal mahdar wal taati fi bi nazratin taati lana bi zafari. Bàyyi ngi tagg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xasidaam bi nga xam ne moom la ñuy wax Nuurul Bashar fii mati Sayyidil Bashar, mooy nettali jaar-jaar yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dalee ci ay maamam, jaar ci ay baayam, bam sosoo, bam nekkee ndaw, bam nekkee mag, ba ko Yàlla yónnee, bam rañaanee gàddaay dem Madina, sax fa ay at di woote jëmi ci Yàlla, taxawal état islamique. Lu ci bari doon nañ ko jàngat ak yéen, waaye dina ñëwaat tey rek ci fàttali, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp, di ndokkeel alxalifa, di ndokkeel sang yi nga xam ne ñooy taaru jotaay bi. Ñu dajee ngir fàttali ci cadre wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Fàttaliku, ndax fàttaliku dana jariñ. Te ku ñuy fàttaliku mooy sangab way njëkk ak way mujj, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla wax bu dutoon yow man Yàlla binduma dara. Kon lépp lu am rek ma nga amee ci amam ga de. Kooku nag moom la nekkoon di jàngat ak yéen, ndax moom la ñu wax nan ko roy, ndax ku ko roy rek da nga daal di juble, ndax mooy référence référence yi. Moom nag bu ñu waxtaanee ci dundam, jàngoon nañ fi ak yéen ngëneelam ci kaw yonent yi, jàngoon nañ fi ak yéen ni nga xam ne nii moom la nekkee woon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp di annoncé ak ñëwam. Comme nag dañuy am ay gàmm yu wuute.
Ci Dakar, ci taxawaayu jigéen ñi, danoo amoon yéene tey waxtaanee yonent bi ak famille, ndax su fekkee ne famille yi ñu ngi fi nekk di mel nin war a mel, te delluwaay wi du kenn lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jaaree ci man cee jàngee ni mu nekkee woon ak njabootam ak nu soxnam yi nekkee woon. Ku nekk man cee xool sa bopp te xam ne it ñooy ndey yi, ndax mu ñooy suñuy ndey ñun ñëpp. Waaye nag lii gaar jigéen ñi daf leen di gaar ci biir kër yi. Ñu xool ci li nga xam ne lii moo ci positif tan war koo mën a roy, ñu jàngee ko, jël ko. Li nga xam ne it mën nañ cee jàngee leneen, ñu xam ne rek ay nit leen comme nit ñi rek de, di leen wuute nañoo ñun de. Moo tax bàyyi di wax ci biir way wa: wa bi zawjaatikal ula uznu fadlan laa yura baadu min jamii fi jamii rijaali saabiqaatun xadijatun sabaqat xunna jamian li nayla tilkal maali. Kon loolu tey leen bëgg a waxtaanee. Moom la waykat bi di wax na ne bayaanu azwaaju nabiyul Mustafa sala alayhi rabbuna wa sharafa. Danoo ñëw pour leeral njaboot ak yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne yonent bi denc na ay soxna comme ni yonent yëpp daa dencee, waaye xikmatu ju tax mu dencoon ay soxna duut lu noonu islaam yi di wax yitte woo jigéen moo ko ci dugal. Waaye da ngay gis na ne moom dafa dencoon ay soxna ngir mën a jotal mission bi nga xam ne bii moom la ko Yàlla yónni. Ndax bu dencee ay soxna ci ay famille yu wuute, ay giir yu wuute, loola mën na koo dimbale mu mën a jàllale mission am de. Ndax wala fi dañuy wax na ne ki la may jabar ak ku la tuddee doom ñoo la bokkoo. Kon nit ki ci loola mën nañ caa am xemmemte ba mën koo bëgg de. Pour wan ne li noon yi di wax dàqu na, mooy mbooleem soxna yim dencoon ñëpp ay jeeg lan, benn jànq rek moo ci nekk de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Baay di waxee, ngoro na 32 ngoro. Ñii takk na leen, ñii jot leen takk, ñii takk na leen te jot nekk ak ñoom bàyyi leen, ñii mu takk leen ba nekk ak ñoom bàyyi leen, ñii mu takk leen nekk ak ñoom ba ñii génn àdduna ci kanamam, ñi fi des denc ko, des fi tenj ko comme niñ ko war a jàngalee. Ñooñu nag cib lim, ñii dana 11 la, ñii ne 12 la, waaye boo la ci li nga xam ne mooy miimiya. Maam alaaj maa mi nga xam ne azwaajuhu ummahaatul muminina iban fi xayri zalik ixtilaaf fi rusumihim de. Baatib iba 11 la ko tënkee. Kon 11 yi mooy li nga xam ne lu ci ëpp ci nit ñi moom lañ jàpp. Mooy kan? Su ndey Xadijatu, su ndey Aïcha, su ndey Sawdatu, su ndey Afsatu, su ndey Zeynab bint Xuzayma, su ndey Hind, su ndey Zeynab bint Jaxshin, su ndey Ramlatu, su ndey Juwayriyatu, su ndey Zeynabu bint Jaxshin, su ndey Juwayriyatu, su ndey Safiyatu, su ndey Maymunatu de. 11 yooyu moom la mag ñi gën a saxal dina moo wér de. Kan moo ci jiitu? Moom la bàyyi na saabiqaatun. Ki ci jiitu mooy Xadijatu bint Xuwaylid, nga xam ne moom boo seet mooy sallallahu alayhi wasallam ci seen maam Xusay lan dajee de. Kan mooy Xadijatu bint Xuwaylid? Mooy ki nga xam ne kii moo géewante woon weer daanu ci jóge asamaan, daanu ci këram, daanu ci néegam. Bam ko nettalee xamkat yi, ñu ne ko li nga wax bu wéree, yonent bi nga xam ne mooy mujj ci yonent yi mooy doon sa borom kër de. Muy fooglu loolu di ko bàyyi xel. Moom la bàyyi naan raqabatu xadijatun israat fiihi naw mi badran tawilaha bi tisaali. Mooy kan moom Xadijatu bint Xuwaylid? Mooy ki nga xam ne kii njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko denc. Amoon na ñaari borom kër, nga xam ne kii moom la ñu Abu Ala, nga xam ne amoon na ci moom ku naan Ala ak Hind ak Atiq, mu amoon ci doom Hind. Gannaaw ga ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc.
Meloo dencam, comme ni ko Baay waxee, mooy dañoo baaxoo woon ku bëgg song ngoro faw nga liggéey, comme ni ko sëñ bi di waxee toujours. Mu demoon pour commerce ji ci Xadijatu. Kon da ngay gis na employé Xadijatu la woon. Waaye gannaaw Xadijatu moom waxoon nañ ko ay tegtal, mu di ko bàyyi xel. Yan mooy dëddu àddina, ragal Yàlla ak bari kers. Waraatu xadijatun wa tuqaa wa zuhdu fi sajiyatun wal ayaaw. Noonu la ko Busiri waxee. Ba tax ba mu ñëwee ci moom di ko laaj li nga xam ne lii mooy alal pour dem commerce ji, da caa sawar. Lim doon jox nit ñi benn, da ko koo dubleel, boole ko jaam bu naan Maysaratu, na ko nag mu ko bàyyil xel de ci tukki mu gaaw. Ba mu demee ci tukki mi, kéemtaan yi nga xam ne yii yépp moom la fa Maysaratu gis, ba mu nettali ko ko. Ba mu dikkee commerce ba, bàyyi nee na 80 guddi la fa def, andi ko porfor mu fees dell, te alal jëm mi ngi mel ni dara demu ci de. Ba mu dikkee toog ab diir, waxu ko dara. Mbokk yi ne ko: "Yow da ngaa liggéeyoon, demal ci Xadijatu mu fay la." Mu ànd ak kers ci xis bu gaaw. Gannaaw ga mu labat ko, xatabatu li nafsiha amanat qabla jamihil abaay walan jaali. Kon da ngay gis ne Xadijatu moo dox fi mu jaar ba yonent bi denc ko. Ndax wax na ko: "Man gis naan looy doy alal ji?" Mu ne ko: "Neen dañ maa bëgg a takkal jabar." Mu ne ko: "Benn traite nga dem ci bëgg cee takk jabar, loolu doy na waar di. Man de gis naa ndaw soo xam ne rafet na, am na alal, te ci juddu bu rëy la bokk. Sikkam mooy dafa mage ci adde. Kooku boo ko bëggee, man naa la ko doxal." Ah, ndeke boppam la koy proposé. Gannaaw ga la sëy dox seen diggante, comme nin ko xamee. Ñëwoon tey rek pour wax ci Xadijatu, dina bëgg ku ne ñu laal ci ñu xam taxawaayam. Gannaaw loolu nag ci la ko denc. Ba mu ko dencee, kooko jël alalam yépp jox ko. Ñu ne Xadija ni ki ni démb moo fi gën a riche, ni ki ni tey moo fi gën a ñàkk, alalam yépp jox na ko Muhammad, kii la xay dal. Mu ne ko: "Man soxlu ma alal ji, jëlal yóbbal di ma jox may dem xaaru Iraa." Ci dem gim doon dem ci la dikkee na ko: "Man de damaa yaakaar damaa bëgg a dof." Mu ne ko: "Yow doo dof, ndax yow da ngay jokk bokk, yow da ngay ganal la gan, yow da ngay fàgg sa dëkk loo xam ne amu fa, yow da ngay dimbale képp koo xam ne kii am na soxla sa dëgg." Melo yooyu mu ko waxoon, waaye pour mu garanti ko, na ko noon dem ci Waraqatu ibn Nawfal. Foo di lay woon joo xam ne jàngoon na téere yu njëkk yi. Ba mu dikkee mu ne ko: "Déggal sa doom mbokk li muy wax." Ba mu ko nettalee, kooku ne: "Xudduusun xudduus, yow de sa jëkkër ji bor bi mbir la. Man de su ma fekkoon ëllëg buñ koy génnee, dinaa ko taxawu taxaw boo xam ne kenn mësu koo taxawu." Mu ne ko: "Man ñu génnee la?" Mu ne ko: "Waaw, lu tax?" Mu nett li koy tax de. Gannaaw ga mu del siwaat dem, dikk na ko: "Man damay bëgg a jaaxle, li ma doon ñëwal daf maa ñëwal di ma wax jàngal." Mu ne ko: "Boo na la jàngal, lan nga koy tontu?" Mu naan ko: "Man dama naan ko doonu ma jàng, xaw ma jàng." Mu ne: "Bu ko tontu loolu, ba la wax tey jàngal, laaj ko lan ngay jàng." Ba mu ko waxee jàngal, mu wax ko ko, ci la iqra bismi rabbika allazi xalaqa daal di wàcce de. Gannaaw ga muy delluwaat di dem, lu ko ñëwaloon dikkalaat ko ci melawu tiitlu. Mu ñëw naan ko: "Zammiluni, dasiruni." Xadija ne bëgg naa xam li nga xam ne moo koy animé ba muy def lii. Gis ne bu dindee muuraayam rek mu dal, bu muurawaatee mu ne ko mu normal. Moom la ñuy wax ne wa amaatat anal ximaar tadri aw huwa al wahyu am huwa al ixmaaw, faxtaxa fatafa inda kasfiha rasa Jibril fa ma aadat aw uida qitaaw. Noona la nekkee nga xam ne kii di ko topp ci melawu nga xam ne moom la nekk de. Kon kooku mooy Xadijatu bintu Xuwaylid, mooy ki nga xam ne kii moo taxawoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko jàppale. Kañ la ko dencoon? Boobu ba mu koy denc mi ngi am 40 at, Yonent bi am 25 at. Kon ndaw si magee nag 15 at. Mi ngi ko denc ci ban année? 595 la ko denc ba 619. Kon nekk noonu 25 ans yoo xam ne moom la nekk ak boolewu ko kenn de, moom Xadijatu bint Xuwaylid. Mu taxawaloon ci moom ba mel ni ni Aaroona meloon ci Muusa. Waazaratu wa ahsanat fa ya Haaruna lahu ayadat ummi bil amwaali. Noonu la ko Mawlana Cheikh Ibrahima waxee de. Mu nekkoon ci moo xam ne it ci moom la ko Yàlla mayee njaboot.
Wa hiya ummul awlaadi turran siwal waahidi Ibrahima al Ali al Ali. Mu nekkoon ci moo xam ne it nekkoon naa moom nekkin wu rafet. Gannaaw ga mu génn àdduna. Kañ la génn àdduna? Mooy ba yonte wax yu amee 10 at ci la génn àdduna. Boobu moom mi ngi am 65 at. Yonent bi am 50 at de. Ñu tuddee ko amu usni, atam jàqare. Moom la bàyyi di wax de lee ina maatat kaana limaamu musabban wa kahiban fa tilka ummul iyaali. Kooku mooy Xadijatu bint Xuwaylid. Gannaaw bi mu génnee àdduna nag, ci gàttal, kan la ci denc? Mooy dafa toog ab diir denc jabar, bàyyi mbokkam ñëw na ko: "Yow day, ah, ba Xadijatu dee ba léegi dafa mel ni dangaa jaaxle." Mu ne: "Maa yey, parce que mooy ki mu xam ne moom la doon defal te mooy ndey njaboot gi de. Kanaa bëggoo soxna?" Mu ne: "Soxna si kan la?" Ñu ne ko: "Su fekkee ne jeeg nga bëgg, Sawdatu bint Zama, jigéen la koo xam ne jëkkëram saxaaba la, gàddaayoon na ànd ak moom, génn na àdduna. Boo bëggee ñu labatal la ko. Su fekkee it jànq nga bëgg, doomu Abubakar Sadiq mooy Aïcha, jigéen ju ndaw ju mel ni moom amul de. Ñaar ñii koo ci bëgg rek mu yombale." Kan la ci njëkk a denc? Wuute nañ ci. Dañuy wax na ne su fekkee ne kim njëkk a yóbbu këram la, Sawdatu la, waaye kim njëkk a takk mooy Aïcha. Comme nag Sawdatu moo jiitu ci kër ga, dañuy jël Sawdatu bintu Zamaa. Ki ko doon denc mooy Sakraan ibnu Amrin. Moom yoon sallallahu alayhi wasallam ma ngi ko denc 619 ba 632 de. Moom moo nekkoon ki nga xam ne kii ba jëkkëram génnee àdduna te bàyyeewu ko njaboot, te ay mbokkam di yéeféer, amul delluwaay, amul weeduwaay, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwant, daal di koy denc, nekk ak moom nekkin wu gën a rafet. Ci la mbokkam yi nga xam ne yii moom la ñuy wax na ne Bani Abdu Shams gis ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafetale ak ñoom, ci la ñu bëri duggee ci islaam. Kon yaakaar naa ne bit bu taxoon muy denc ay soxna feeñ na xaaj ci Sawdatu bint Zama. Kan mooy Sawdatu? Mooy ndaw si nga xam ne ba mu gënee nekk mag, bàyyi na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na koo fase, waaye mu def stratégie, dem xaar ko ci buntu jàkka ji. Ba mu dikkee, mu nuyonteeg moom, na ko: "Damaa bëgg bu ma fase, bàyyi bu ëllëgee ma bokk say jabar ci aljanna. Man soxlawuma ay, soxlawuma dara, sama ay jox naa ko Aïcha." Loolu jigéen sañ na ko. Boo ragalee ci nit ki mu foñ, mooy mu mer, ngeen yëwanoo, loola islaam nangu na ko. Wa in imra'atun xaafat min baalihaa nusuusan aw ihraadan falaa junaaha alayhi an yusliha baynahumaa sulhan wa sulhu xayr. Kon nangu na ni yëwanoo. Loolu Sawdatu bint Zama moo ko defoon. Ñu bàyyi ko ci kër gi, mu jël ayam jox ko Aïcha. Moo tax Aïcha amoon ñaar ci kaw jigéen ñi, ñu am benn de. Nit moo ko may, loolu dagan na ci jigéen mu def ko de. Kan mooy Sawdatu? Mooy ki nga xam ne kiy jaamukatu Yàlla la woon. Tey liñ tuddee soufisme wala liñ tuddee wirdekat yi, mën nañoo dellu référence ci moom de. Ci leen déggoon suñ sëriñ Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop mu nett nañu ko de. Mun a Zama moom, Sawdatu mooy ki nga xam ne kii moo daan jël ay xoox yoo xam ne li nga tàndarma la, sotti ko ci benn place, di sabal di teg fële, di sabal di teg fële, di sabal di teg fële. Bu jeexee mu tàmbaliwaat, ba mu jeexaat noonu la ko jàppooyee. Mu jigi saaba yi gis ko ci melo woowu, commencé di ko ci roy. Bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko, mu nekkee ci melo woowu, mu ne ko: "Kanaa duma la wax ay baat yoo xam ne moo gën lii?" Daldi koy sa ay baat. Oustaz Abraham bu ko daan firi day wax na ne boo ko déggee da ngay wax ne sikar su bëri jaru ko. Ahankay, sikar su bëri soosa moo ko jox mbóot mi nga xam ne moom la am de. Suñ génn góor yàgg ci am moo daa wax na ne ni nga def ba àgg fii, soo ko bàyyi weesu fii de. Kon Zamatu mooy Sawdatu bint Zama, mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne loolu ci moom lañ ko njëkk gis mu koy def de. Gannaaw moom kan moo ci tegee? Aïcha. Su ndey Aïcha mooy kan? Mooy doomu Abubakar Sadiq, mooy ki nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa géwant, Jibril di ko war naka sa soxna mi ngi nii, waaye bu ko xoolee du ko xam. Mu ne mbir bi su fekkee ne ci Yàlla la béyee ko, Yàlla dana ko yombal. Ba bés, comme ni ko waxoon, tegtaloon Aïcha, mu ne: "Abubakar, ndax dangaa am doom joo xam ne Mat naa sëy? Mu ne ko waaw. Aïcha, mu ne ko ndax doo ma ko may? Mu ne ko noo koy takkee te yow sama mbokk nga? Mu ne ko sa mbokk laa ci diine, waaye sa doom dagan na ma de. Mu ne kon baax na, danaa la ko yónnee. Bu ñëwee boo ko gisee, bu la gërëm looyee rek may naa la ko. Daal la koy jox benn pañe def ci tàndarma, naka demal yóbbu ko yónni sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee ne ko sama baay moo ma yónnee. Mu ne àddee jaa ngi nii, boo ko gërëmee ñeel na la. Yónni sallallahu alayhi wasallam daal koy téye ci loxo, mu fittir ñu ko bëgg koo daane, dem ci baayam na ko yónnee nga ma ci góor gu bon. Mu ne ko déet, bul wax lu astafurlaa. Mu ne ko ah, muy téye sama loxo te du ma jabaram. Mu ne ko ahankay, jabaram nga. Baat bi ma ko wax na ko bu la gërëm la ñeel na addi jaw laa ci jublu. Ñu ne bon baay bu waxee ci doom naka nit may naa la ko rek, sëy mën naa dagan. Waaye xëy ku ko def jamono yi ñu toll, réseaux sociaux yi dana la rey coowul du jeex de. Kooku mooy Aïcha. Kan mooy Aïcha? Mooy ki nga xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam ba mu koy labat 6 at la am ci Makkatal Mukarram. Gannaaw ba mu ñëwee Medina ba am 3 at, muy 9 at la ko soog di jël yóbbu këram. Dund naa yonent bi 18 at. Kon moom 9 at la dund ak yonent bi ci biir sëy de. Bi muy génn àdduna wuute nañ ci, ñii ne dund na 58 ans, ñii ne 66 ans la dund. Mi ngi génn àdduna ci atam 57 de. Sawdatu bi génn àdduna moom atam 54 la génn àdduna de, gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kan mooy Aïcha? Su ndey la woon joo xam ne daa fiiroon. Lu tax moom moo ko nettali, mu ne musuma fiir ci àdduna ni mel ni ma fiiree Xadijatu bint Xuwaylid, te ñoom ñaar bokkun jamono. Lu tax mu fiiree ko? Mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa bari woon lu mu koy tudd. Bu daan wax ak jigéen, ma gis ko muy ree rek, bu laajee day wax ne xaritu Xadijatu la woon. Bu daan rey gàtt it, da daan jël ay saam di ko may xaritu Xadijatu yow ngir fedd la kóllëre. Nee na ma muñ ko, mënuma koo muñ. Mu ne ko yonent bi sonal nga ñu, mag moo xam dafa xam dee na bu yàgg, te bu nu waxee rek nga tudd ko, te Yàlla jox na lu ko gën. Yonent bi nag wallaahi Yàlla jox ma lu ko gën, ndax moo ma gëmoon ba ma ñëpp a weddee, te moo jëloon alalam di ma ko dimbalee, te ci moom la ma Yàlla mayee njaboot. Aïcha daal di wedem de. Waaye kan mooy Aïcha? Moom la bàyyi di wax bi Umayraha binta saani isnayni atiqan qad samat man en jirimali ajmalil xaaniyaati afqa wa asa bil muqafa azani zaati jimali. Mooy ki daje woon melo yooyu de, mooy doomu Abubakar jin xam ji, mooy ki nga xam ne kii bokkoon na ci 10 saxaaba yu ëpp luñ mokkal ci hadis. Wax na mokkal na 2210 ci hadis de. Moom day Aïcha nekkoon na koo xam ne Yàlla mayoon na ko ci médecine, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu feebaree ci mujj ak dundam dafa ñaanoon soxna yi na di aylent ci yéen, sama yaram mayuma ko, nan d'accord ñu bàyyi ko mu nekk ci Aïcha. Moo tax fajkat yi daan ñëw foofu di ko indil ay garab, Aïcha lañ fa daan fekk. Loolu ma may Aïcha buy nit ñi ñëw di indi ay remède, moom man cee jàngee di ci xamee nu mu war defee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Loolu Aïcha moom la ko Yàlla jagleel. Kon moom la bàyyi wax na ne mooy ki nga xam ne kii moo ci gënoon a bëri ñu mokkal ci hadis de, ci fukk yooyu ci la bokkoon. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne kii it moom lan duudaloon ci hadisu ifki yi. Mën naa am bés dina ñëw ñu détaillé ko nu mu gën a yaatoo. Waaye gannaaw bi nga xamee jógee ci xarab Muraysi, saxaaba yi ñëw ba ci àll bi campé di noppalu, xuloo dox seen diggante. Yonent bi waar leen ba pare jóg leen ñu dem. Bañ jógee di dem rek, Aïcha génnoon gannaaw kër, mu ñëw rek fekk convoi bi dem de, amul mu nar a tumaranke. Ku ñuy wax Safwaan, nit la woon koo xam ne moom daraan féetee gannaaw di ramasser lépp li nga xam ne lii moom la fa gaa yi bay ci gannaaw de. Waaye moom ba mu defee noonu, Aïcha des fa, dafa ñëw rek ànd ak moom yësal gileemam, Aïcha war. Ban demee ba fi ñuy campé waat, ñu xool ne gis na Aïcha ñëwut. Fu ñuy jaaxlee rek ñu seen ko mu ànd ak Safwaan di ñëw. Ki nga xam ne kii mooy Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, naafeq bu mag ba, daal di def li nga xam ne lii mooy jaxase diggante julli seen biir de. Ree, ñu ne ko looy ree? Mun na ndaw si muy jabaru yonent bi nekk ci àll bi moog waa ji seeni mbir leerut, kanaa xam nga sos daal ne tàbbi. Loola am na lu bari lu mu yàq ci biir islaam. Kon moo tax inna ba'da zanni ismun, nan ko wattandiku. Wax jooju mën naa am danañ ko mos détaillé, ndax Aïcha xista booba xistaloo bu yaatu ci leen watte saaru nuur.
Suuratu anzalna wa faradna fiha ba mu jee, ba mu aay yu bëri, neen lo 11 aay, lépp day wax rek pour dindal tuuma ki nga xam ne kii mooy Aïcha. Waaye terewut lu bëri di jullit yi am nañ ko seen biir gannaaw yonent ci ay réeroo, mi ngi jógee ci naafeq yooyu nga xam ne ñi ngi woon seen biir de. Kooku mooy ndey Aïcha. Gannaaw ga kañ la denc moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mooy Afsatu. Afsatu doomu Omar la. Kañ la ko yonent sallallahu alayhi wasallam denc? Mi ngi ko denc 624 ba 632. Moom jëkkëram moo doonoon nga xam ne kii moom lay wax Xusay ibnu Usaafa. Gannaaw bi mu génnee àddina ci xare Uhud, ci la yonent, ci la Abubakar, Omar dem ci Abubakar naka sama doom Afsa jëkkëram génn àddina tey na pare, ndax doo ñëw ma may la ko? Kooku tontuwu ko. Mu ñëw wax ko Seydina Ousmane, mu ne ko danaa xool sama bopp. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kalaame leen. Yonent bi ne ko déedéet, naa leen defal lu gën loolu. Afsatu man danaa ko denc, te man maa gën Ousmane nga xam ne kii mooy sama doom Umm Kalsum. Gannaaw bi ko yonent sallallahu alayhi wasallam maye woon Roqiya, danaa ko jël may ko Ousmane, te kooku moo gën Afsatu de. Ku ne si ñoom dana am lu gën de. Afsatu moomu it jaamukatu Yàlla la woon bu xam ne ñëpp xamoon nañ ko, sawaamuun ak xawaamuun. Moom dafa nekk koo xam ne ku mënoon a jaamu Yàlla, ku mënoon a woor la. Waaye bés yonent sallallahu alayhi wasallam da koo fase. Lu waraloon loola? Gannaaw gu mu fayle ko, mooy da koo tàggu na ko daa bëgg a dem seeti sama baay nga xam Umar bun Xataab ci baade yëba. Mu ne ko demal. Ba mu demee, yonent sallallahu alayhi wasallam jël jaamam bu ñuy wax Mariyatu, entré ko ci néegam. Ah, ndaw si ñëw fekk leen, bett leen. Ba mu ñëwee, comme bu doon jigéen tey nit ñi dégg leen, na ko sama ay ci sama néeg, ci sama lal nga nekk fekk ki nga xam dara lu may sunu jaam. Yonent nag bu wax jëm ko suturaal ma, soo ko defee ma fase ko, kaa seen xol dana sedd. Mu ne ko ah waaw waaw, waaye nag bu ko ñaar yëg, na yem suñu diggante, na fase naa ko. Mu ne ko waaw. Ba mu demee rek mu ñëw wax ak Aïcha, complice la woon ñoom ñaar, na ko Yàlla noppal nañu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas na Mariyatu. Alquran wàcc yedd yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ala Allah laka tabtaqi mardaata azwaajika. Lan moo tax ngay fase loo xam ne Yàlla moo ko daganal ci yow? Na nga kaafara sa ngën ca ngëñ te nga jëlaat leen. Qad faradallahu lakum alay, qad faradallahu lakum tahillata aymaanikum. Na nga kaafara sa ngëñ te nga jëlaat ko de. Yonent sallallahu alayhi wasallam wees naa moom foofu. Waxoon na ko sax comme ni ko bàyyi di nettalee na kanaa xamoon ne su ma fi jógee bàyyi Aïcha moo may donnu, bu fa jógee sa baay moo may donnu. Loolu lépp pour neexal ko rek de. Waaye loolu lépp ndaw si dem wax ko mbokkam Aïcha. Yàlla xamal yonent sallallahu alayhi wasallam na ko Afsatu li nga ko waxoon dem na wax ko Aïcha. Mu ñëw na ko yow, ah, lu tax ngay wax li ma la waxoon? Gis nga nit ku xam ne dafa def njaaxum du wax ne waxuma ko, waaye dafa départ na wóor na ma ne ah lii lépp Aïcha maa ko yéene jàmm, mais moom yéene ma jàmm. Yow nag defal ndànk, Aïcha waxuma ko. Mu ne ko man nan baaka aza, kan moo la ko wax? Mu ne ko nabi ne alimul xabiir, Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp te dañ kumpa, moo ma wax ne mbir mi weer nga ko. Ba mbir mi siiwee, baayam ñëw na ko defal morom, kuy sa morom? Aboubacar bàyyi Aïcha lu yonent bi gën a bëgg ci sa baay, te Aïcha la gën a bëgg ci yow. Boo amul sax dana la fase, loola jàll na. Waaye gannaaw ga fayli ne ko lu tax? Ndax dafa nekk koo xam ne daf na ko kii sa jabar la ci aljanna de, te wooraakoon la, te jaamookati koon la. Kon gis nga critères yooyu ku ko am ci jabar téye ko fukki loxo, mooy koo xam ne matale lim doon, te dana ko gis ci biir xista bi. Yonent bi nag Yàlla wax leen ne leen ñoom ñaar ñi ngi complot. Wa in tazaahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlaahu wa Jibril wa saalihul muminina. Su fekkee ne yéen ñaar muy Aïcha ak Afsatu yéen a ngi complot yonent bi, Yàlla déclaré na leen guerre, te moom mi ngi ànd ak Jibril, mi ngi ànd ak ñi nga xam ne yii mooy jullit yu baax yi. Bàyyi mu ne seen baay Omar ak Aboubacar ci lan bokk, mi ngi ànd ak malaaka yi pour jéem a jaamaarloo ak ñoon. Mu ne moo tax baay daana wax na ne, baayam daana wax na ne kuy xeeb pexem jigéen da ngaa xamut. Ñaari jigéen rek Yàlla déclenché contingent bu toll ni Yàlla ci boppam ànd ak Jibril, ànd ak jullit yu baax yi, ànd ak malaaka yi pour mën a contrecarrer ñooñu. Kon xam nga loolu du xale bu noppee, du xale bu tuuti de. Lan la ci teg? Moo la wax ne asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minhunna muslimatin muminatin qaanitatin taibatin haabidatin saayihatin saayibatin wa abkaaran. Bu ngeen sàgganee yéen ñaar ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam fase leen, dana leen wutal ay jigéen ñoo xam ne ñoo leen gën fuuf, ñoo xam ne ay jullit lan yu gëm Yàlla, yuy topp Yàlla, yuy jaamu Yàlla, yuy woorkat, Ay jeeg ni yow Aïcha, ni yow Afsatu, ak ay jànq ni yow ki nga xam ne kii moom mooy Aïcha de. Loolu moom la ko nettalee. Kon loolu mooy xisa ki nga xam ne kii mooy sunu ndey Afsatu bint Umar. Gannaaw ko Yonent sallallahu alayhi wasallam denc na Zeynab bint Xuzayma, waaye yàggut ak moom. Ñii ne 625 la ko denc ba 626, daanaka at la. Am na ñu ne ay weer rek la boo ko seetee, waaye moom yàggut ak moom. Yàlla mayoon koy mu doon koo xam ne ku mënoon a joxe ñam la miskin yi, ban tuddee ko umul masakin. Kooku mooy Zeynab bint Xuzayma. Gannaaw ga kan la Yonent sallallahu alayhi wasallam denc? Mooy kun tuddee Ummu Salamata, mi ngi ko denc 627 ba 632. Kan mooy Ummu Salama? Mooy ki nga xam ne kii moo ñu Hind bint Abu Umayya al-Maxzumiya, bàyyam ñu koy tuddee Zaatu Rakbin, loolu la ko doon dàkkantalee. Mu doon koo xam ne ku mënoon a dimbale la ñi nga xam ne ñii ñooy warkat yi dafa romb. Mu kan moo ko dencoon? Ku ñuy Abu Salamata, Abdullahi ibn Abdul Asad moom lañ koy tuddee de. Baaxoon ci moom lool, ànd na ak moom gàddaay dem Abas, ànd na ak moom gàddaay. Wax na ne ñooñ couple bi nga xam ne ñoo njëkk gàddaay dem Madinatu Munawwar. Ba mu nekkee moom nekkee wu rafet, ba mu génnee àdduna mu jaaxle na ah xanaa ma wax rek. Yonent ma wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Képp ku ko wax na yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal suñu musiba, te Yàlla nga ñu yoolal lu gën, Yàlla nga ñuy yool suñu musiba te nga wut la ñu lu gën. Yonent bi nee na képp ku ko wax Yàlla dana la jox lu gën. Kanaa ma wax ko rek ndax yonent bi moo ko wax, waaye fi may jëlee góor gu mel ni kii xaw ma ko de. Mu ne gannaaw ko Aboubacar ñëwoon na bëgg koo ngoro, mu bañ. Nga xam ne kii mooy Omar bëgg koo ngoro, mu bañ. Yonent bi nga xam ne mu ne Xaatib ibn Baltaata na ko demal pour ngoral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee nag xamal ko yonent koo bëgg a ngoro, mu ne ko man damaa fiir te damaa bëri njaboot te samay at ñi ngi bëgg a bëri, tey bëgguma ànd ak moom def ko lu ko naqadi ëllëg mu doon am mbugal pour man de. Kooku ñëw rendre compte yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di ñëwal boppam. Ba mu ñëwee mi ngi ko fekk muy wulli benn der, ba mu fëggee mu ubbi daal koy lalal. Yonent bi toog wax ko li nga xam ne moom la yónnee woon kenn, mu wax ko ne ko li mu ko waxoon na ko man damaa fiir. Yonent bi ne ko danaa ñaan fiiraange mu dañ, kon fiir yàgg na ci jigéen de. Mu ne koy damaa am njaboot. Mu ne ko si njaboot danaa ko jàppee comme sama njaboot. Kon loolu ku nekk war na cee bàyyi xel. Mu ne ko it damaa samay at daa bëgg a bëri. Yonent bi ne kon man noo def ndax may samay at mi ngi bëgg a bëri. Loolu la ko wax, mu d'accord. Mu ne gannaaw ga ci la xalaat ne wax jee yoon sallallahu alayhi wasallam wax ba mu koy wax mostoon a xalaat na moom yoon sallallahu alayhi wasallam dana ko denc. Gannaaw ga ci la ko denc de. Muy soxna soo xam ne moom it joué woon na rôle bu am solo ci islam. Mooy ki nga xam ne kii ban demee ci aj bi nga xam ne umra bi yoon sallallahu alayhi wasallam doon bëgg a def, tan yéeféeri ne ko gàllankoor ko naka ren moom doo dugg mag la tadxul masjid haram inshaa Allah wa aminina mualliqina ruusukum muqassirin la taqaafuun, comme ni ko jàngee ci aaya ba, ren doo dugg mag, da ngay bay ba déwén, bu déwénee nga ñëw ñu bàyyi la nga dugg. Ñu signé benn pacte. Yonent bi ne kon saaba yi li fi des mooy dindi leen seen làmbaay, ngeen los seen gileem te ngeen watu wala ngeen duufu. Saaba yi tànqam lu ko kenn nangu koo wuyu de. Mu dem ci bergende bi mu nekkoon ne jabaram Ummu Salama, man de damaa yaakaar na saaba yi xay moo leen dal. Mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko ma leen di digal ñuy bañ. Mu ne ko yonent bi ñii bañun, ñii yow rek leen bëgg, danoo am leen métti rek, da nga leen di wax defun, defal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg dindi làmbaayam daal di watu. Ñoom ñëpp ku nekk jóg rek commencé di kër kër di ñëw di watu, ñuy bëgg a ñoom ñëpp noonu lan def de. Rôle boobu jigéen moo ko joué, mooy ki nga xam ne kii mooy Ummu Salamata. Gannaaw ko kan moo ci tegee? Zeynabu bint Jahshin, doom bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom ku ñuy wax Umaymata bint Abi Taalib moo ko jur de. Kon doom bàjjenu sallallahu alayhi wa sallam la. Wax na ne ba yonent bi jëwee di ko labat, moom dafa yaakaar noonu pour yonent bi la. Ah nee na mu nangu, fekk yonent mi ngi ko doon labatal Zeyd mi nga xam ne moo doon baa Yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi goreel ko bëgg koo may, ba ndaw si joxe accordam ba pare bëgg delluwaat gannaaw. Moom la Yàlla di wax ne jaaduwul ci jullit bu góor, wa kaan lil mu'mini wala mu'mina iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yaqulu, daganut ci ab ñaari jullit bu góor wala bu jigéen bu Yàlla dogalee am mbir ba pare.
Nga di ci am déngi-déngi. Wa man ya'si llaaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubiinan de. Képp koo xam ne kii mën nga wax ne weddi nga ndigalal Yàlla, Yàlla ak ab yonentam, yow de da nga am mbigal moo xam ne mbugal mu biir la de. Mu daal di nangu. Waaye Yàlla xamal yonent sallallahu alayhi wa sallam na ko dana ko fase, te bu ko fasee yaa koy denc. Ah, loolu it nekkaat beneen mbir de boo xam ne ci yonent sallallahu alayhi wa sallam lu jafal de. Moom la Alxuraan di wax ne iz yaqulu lazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah, ba aay ba jeex. Mu ne ko Yàlla moo ko xéewalee mu dugg ci islaam, yow it mu xéewalee nga fase ko, mu wér nga xéewalee la nga goreel ko. Waaye na nga xam ne dana ko fase, te bu ko fasee yow yaay xam ne yaa koy denc de. Yàlla nag mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi nëbb loo xam ne Yàlla dana ko feeñal de. Mooy lan? Mooy bañ ëllëg si biir ñu di la tuumal, yaa ngi ragal nit ñi, te Yàlla moom war na gën a ragal de. Wallaahu ahaqqu an taxshawhu, moom nga war na gën a ragal de. Lan ngay ragal? Li alaa yakuna, ngir mu nekk loo xam ne ëllëg si biir day doon yeddaange. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc na jabari doomam, waaye Yàlla ngay bëgg a wan na ne lim bëgg a indi xikmata ci loolu mooy doom joo tuddee na sa doom la, fils adoptif du sa doom. Doom mooy doom joo jur rek de. Kon kooku bu bayee soxna am nga droit takk ko de. Yàlla nag pour mu jàngal jullit yi loolu du doon li nga xam ne lii gêne lay seen biir, du doon problème ëllëg. Mu njëkkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu denc kooku. Moom ndaw soosu nga xam ne moom la ñuy wax Zeynab bint Jahshin, daana puukarewu ci jabaru yonent bi naan: yéen seen baay ñoo leen maye, man nag Yàlla moo ma may ci asamaan juróom-ñaareel la ma maye de. Jigéen moom lu ëpp la morom la daal la koy bëgg wan de. Ba mu defee loolu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ne ngi may njëkk fekk ci yéen gannaaw su ma génnee àdduna mooy ki nga xam ne kii moo ci gën a guddi ay baaraam de. Ah, ba tax ñoom ñëpp kenn ku nekk di jéem a teg seen loxo di natt kan moo ci gën a gudd baaraam. Waaye gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, moom moomu mooy Zaynabu bint Jahshin moo ko njëkk a fekki de. Wax na ne moom ma ngi ko fekki ci atam 20 wala 21 ci xilaaf ak Seydina Omar, ba muy dem Misra di ko ubbi ji de, te teg fi ki nga xam ne kii mooy Amr ibn As. Ci foofa la génnee àdduna. Keroog ba mu génnee àdduna nag, jigéen ñi xool gis na ne moom gënu ci woon gudd baaraam. Ñu xam ne sens bi mu doon waxee du sens propre, mais sens figuré la, mooy jublu ci woon ko gën a guddi baaraam, waaye mu ngi ci jublu woon ko gën a tabe de. Kon nit dafa tabe, mën nañ cee xamee ne borom loxo bu gudd la. Nit dafa nay, mën nañ cee xamee ne loxo banku la wala loxo bu dagg la de. Loolu lépp dañ koy waxee de. Kooku mooy Zeynabu bint Jahshin de. Gannaaw ga kan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc? Mooy ki ñuy wax Ummu Habiba, ñu gën koo xamee Hind wala boog Ramlatu bint Abu Sufyaan, doomu Abu Sufyaan de. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam denc na ko moom it ci année 627 ba 627 ba 632. Kan mooy ndaw soosu? Mooy ki nga xam ne kii jëkkëram danoo wax na ne moom it daa murtadoon, génn ci islaam. Ndaw su nekk boo génnee ci islaam, mayit ma génn ci yow. Mu daal di sëy ba tas, ndaw si tumaranke, amutul ku ko mën a taxaw. Te gis na ne bu delloo Màkka, baayam Abu Sufyaan ak tantam wala ñu ne yaayam Hind ñooy noonu yonent bu gën a màggale. Xamul pexe, mu dem ci ki nga xam ne kii moom mooy, waaw, ki nga xam ne kii mooy Najaasi, nekkoon foofu ci Abas di buur ba, wax ko mbiram. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee, ci la yebloo Xaalid ibn Saïd wala ñu ne Usmaan ibn Affan pour ma labatal ko ko. Buur boobu moo ko labat ci 400 dinaar de. Moom la ko labatee, ñu takk ci atam juróom-ñaareel. Ci atam juróom-ñetteel ci la fekk yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na Madinatu Munawwar. Kan mooy ndaw soosu? Keroog ban ko takkee, waa Quraysh dinoo ñëw ci yonent bi, dinoo ñëw ci baayam Abu Sufyaan mi nga xam tey mooy seen kilifa, na ko: ah, yow dégg na ne Muhammad takk na sa doom. Mu ne: ah, kooku nag kuy la moo xam ne kum topp sa wëllu nga bàyyi ko mu topp ko de. Moom la ko Alxuraan di jàngal na ko Yàlla mën na def li nga xam ne lii mooy cofeel seen diggante. Wa jaala baynaa wa baynakum mawadda. Cofeel googu, Abu Sufyaan nee na gannaaw bi nga xamee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam denc na doomam, dañut di am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu xëyee dugg ci islaam. Waa kon yaakaar naa ne soxna su yéen dencu ko rek pour jigéen de, da koo dencoon pour benn mission, te gis nañ ko te danañ ko gis yéen ñi nga xam ne moo ci des. Gannaaw ñooñu kan la dencaat moom yonent sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ku naan Juwayriyatu.
Bint Haris Ibnu Abi Dirar, nga xam ne baayam moo doonoon kilifa, waaw, nga xam ne kii moom moo doonoon kilifa Bani Mutlaq. Mu doonoon ñoo xam ne ci xarab Muraysi, jëkkëram nga xam ne ñoom la ñuy wax Musaafi Ibnu Safwaan, ku gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Dañ koo rey foofa, ñu jàpp leen ay prisonniers de guerre. Ba leen jàppee, ñu séddale cër yi. Nga xam ne kii mooy Juwayriyatu di doomi buur bi, dugg ci loxol ki nga xam ne kii moom la ñuy wax, nga xam ne kii moom la ñuy wax Saabit Ibnu Qays, moo ko moom. Na ko daal mën naa laa goreel ci chartab nga jox ma nangam ci alal. Mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàmbat ko mbiram. Yonent bi ne ko mën naa laa fayal te takk la. Mu nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy denc. Ba ko yonent bi dencee, saxaaba yi dégg ko, daal di ñëw. Moo la bàyyi naa fastafal Mustafa juwariyatun fii sabyifal qawmi otiqul fil aali. Ba nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam denc na ko rek, ñoom saa ñoom ñi nga xam ne saxaaba yi dañ ne gore yonent kenn du leen teg jàpp jaam de, ñu goreel ñu fa nekkoon ñëpp daal leen di baal. Ñi nga xam ne ñooy yéefari, ban déggee loolu, lu toll ci ñoom 200 nit ñëpp daal di ñëw jébbalu si yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne kon ndaw soosu mu ëpp barke ci aw xeetam, mooy ndaw si nga xam ne loola mu def, yonent bi def ko, nit geer na te mënu koo def de. Kon sabab ji yonent sallallahu alayhi wa sallam dencoon ko, gis nañ li nga xam ne lii moom la jiite, moom la jeexet. Kooku mooy Juwayriyatu de. Gannaaw ko kan la yonent sallallahu alayhi wa sallam denc? Mooy Safiyatu bint Huyay Ibnu Axtab. Moom it amoon na ñaari jëkkër njëkk yonent bi, mooy Salaam Ibnu Miskam ak nga xam ne Kinaanatu Ibnu Rabia. Gannaaw ñooñu ci la ko yonent sallallahu alayhi wasallam denc. Mooy ba mu tojee Xaybar, jàpp màng yi teg leen ci benn place. Ku ñuy wax Diyatu Kalbi dafa ñëw yonent sallallahu alayhi wasallam na ko: man day damaa bëgg soxna, aw ma soxna. Mu ne ko: jigéen ñaa nga ne, demal nga tànn ku la neex nga jël ko muy sa jabar. Ba mu demee daal di tànn Safiyatu. Ban dikkee, ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko kim tànn mooy doomi buur bi, munta nekk ci benn loxo mu jur jàmm lu may sa loxo de. Yonent bi bëgg jàmm moo tax mu woo ko. Ba mu ñëwee, mu ne ko fas, mu ne ko bàyyi ko te nga dem jël keneen. Daal ne Safiyatu: goreel naa la muy sa can. Daal di koy takk. Loolu yonent bi rek moo ko sañ. Sañ naa takk jigéen te du ko jox can. Sa sañ naa takk jigéen it te du wut nga xam ne kii moo koy méngoo de. Te loola charia da koo daganal. Jigéen soxal nan heure bu nekk buñ koy takk. Charte yi bokkoon na ci mu am ci koo xam ne bu jaaxlee ci lay dellu, munoon koo takk saa mu am wàlli. Loola moom moo ci nekk. Waaye yonent moom soxlawul loolu, ndax moom nabiyu rahma la. Kon soxlawul kenn ni nekk intervention ci kaw keneen de. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Safiyatu moomu nett leen nan ne bés mook Aïcha danoo jotee, comme leen xam ci jamono rek. Aïcha xas ko naka: yow doo dara lu may yahud, doomu yahud, ak li ngay gudd. Xam nga nit moom boo ko xasee ci melo rek, kon danga ci xamee ne kon Aïcha moom guddut, ndax nit moom li nga doon doo ko xasee nit, leen ngay xasee nit. Ba mu ko waxee loolu, kooku daal di mer, ñëw ci yonent bi di jooy, na ko: dégg nga Aïcha li mu la wax? Ba mu ko waxee yonent pour neexal ko, mu ne ko: lu mu la xasee? Yahud, doomu yahud. Ahankay, yow sa maam mooy Aarona, sa maam mooy Muusa, ñoo ñëpp ay yonent la, sa jëkkër mooy yonent bi, yow lan la war di war a xasee de? Kooku daal di kontaan. Mu woy Aïcha ba mu dikk, mu ne ko: baat bi nga ko wax, bakkaar bi nga ci am, buñ ko laaxoon ci géej gi mu far ko. Demal nga jéggulu ko de. Aïcha daal koy jéggulu. Kooku mooy Safiyatu bint Uyay Ibnu Axtab. Gannaaw kañ la dencaat? Mooy Maymunatun, moom it bint Aris al Ilaali. Moom it mi ngi nekkoon ki nga xam ne kii amoon na ñaari jëkkër njëkk yoon sallallahu alayhi wasallam. Kenn ko mooy Mas'ud Ibnu Amrin, kenn ko mooy Abu Rahim. Ñaar ñooñu ñoo ko dencoon. Gannaaw bi mu génn mu tàqali ko ñoom, ci la ko yoon sallallahu alayhi wasallam denc. Mooy ba mu jógee ci umra bi doon wax umratu qadaa, ci la ko denc. Wuute nañ ci biir umra bi la wala avant umra bi wala après umra bi, ndax da ngay gis ci islam dañ lay jàngal ne ku nekk ci aj wala nga nekk ci umra munoo takk lu ne. Waaye jàngee nañ ci ne moom ndaw suus moo nett ne gannaaw bi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee ci umra bi le, ci place bu naan Sharif, tam jege fi nga xam ne fii mooy Makka, foofu la ko yonent sallallahu alayhi wasallam daal di takkee de. Kooku mooy Maymunatun. Joué woon na rôle moom it, rôle bu am solo ci islam, ndax mooy ki nga xam ne kii li ñu tuddee secouriste, mooy am ay blessé yu nekk ci kii nga ñëw di leen taxawu, comme tey ni suñu mbokk sapeur pompier yi defee wala mbokk croix rouge yi. Moom moo ko njëkk a créé ci biir guerre en tant que jigéen, ba jigéen ñëpp bi ko ci roy. Joué woon na rôle yu am solo ci xale Tabuk.
Danañ ci mos a àgg insha Allah. Kooku mooy Maymunatun, moom it mi ngi génn àdduna ci weer wi nga xam ne mooy Safi, mooy ci weer wi mooy Sharif, place bu naan Sharif ci pegg Makka de. Ñooyu mooy jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon 11 yooyu mu dencoon, ñaara ngi nii ñoo xam ne mooy Xadijatu, moom mi ngi génnee àdduna ci ajuwul ca Makka. Nga xam ne kii mooy mujj mooy Safiyatu, moom mi ngi génn àdduna Sharif ci pegg Makka. Juróom-ñeent yi des yëpp boo demee Madinatu Munawwar ci armele ci Baqiya la leen suul ñoom ñeent, ñoom juróom-ñeent ñooñu de. Loolu mën nañ ko cee xamee de. Ci juróom-ñeent ci 11 yooyu mën nañu wax ne juróom benn yi ñoo ci nekk ay arab yoo xam ne waa Quraysh lan. Mooy kan? Xadijatu, ak kan? Aïcha, ak kan? Sawdatu, ak kan? Afsatu, ak kan? Hind, ak kan? Ramlatu. Ñoo ñëpp ñoo ñi nga xam ne waa Quraysh lan. Ñi nga xam ne ñoo ci ay arab pur nag, mën nga jàpp ne mooy Zeynab bint Jahshin ak Zeynab bint Xuzayma ak Juwayriyatu ak Maymunatun de. Nga xam ne kii jàpp na ne ci xeetu juif la bokk, mooy Safiyatu mi nga xam ne moom la Aïcha doon xas de. Loolu lan mën a wax ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay soxnaam. Soxna mi nag am na ñoo xam ne labatoon na leen comme ni ko Baye de waxee, waaye ban ko waxee ne Yonent sallallahu alayhi wasallam takk na la rek, ndaw si moom dafa ab biig. Ba tey bu doon tey ñu dafa am malaise rek daal di dee. Bàyyi mu ne kooku rek moo jox Yonent bi ak xam de. Ba ngoro woon na koo xam ne it nee na baayam dafa dem dayoo naka kooku rek moo war doon sa jabar, ndax moom ba mu juddoo ba léegi musta feebar. Ah, Yonent bi ne ko man bëgguma koo xam ne Yàlla du ko nattu. Noonu la ko bàyyee. Ñu ngoro woon it Ummu Aani, nga xam ne jigéen na Seydina Aliyun la. Kooku nag man Yonent damaa fiir, mun na ma su ma ànd ak yow dinaa def loo xam du la neex de. Yonent bi daal koy nangul ngantam. Ngoro woon na it ndaw soo xam ne bam ko ngoro ban takk ko, comme li ma la wax, Aïcha ak Afsatu ay complice leen. Danoo ñëw, Aïcha na Afsatu xay xam na Yonent mi ngi génn léegi ci arab yi ti dem di takk joo xam ne ay jàmbur lan de. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko nan ko complot, naa ko ñaan na ko na ma may ma léttal ko seetam bi yam nga naa ko ñaan may ma ma di ko fuddan. Ñu daal mu ne Yonent bi nangul ko. Ñoom ñaar ñu ñëw, kii di ko fuddan, kii di ko lettale, ñu di ko waxtaanal lépp loo xam ne lu bég la rek. Ndaw si naagu na yéen day yéenay sama mag, yéen a ma jiitu ci kër gi, damaa bëgg ngeen wax ma lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a bëgg ma def ko. Ñu ne ko Yonent koy li mu gën a bëgg yomb na, bu ñëwee bëgg a dugg sa néeg ne ko Yàlla na Yàlla musal ci yow. Olof ya naan ku repp sàggan, ñooy wax toujours naan ku sa wujj di sëlam doo seet. Ba mu dikkee wax loolu rek, Yonent bi ko mus la ko ci ku màgg, fase naa la. Mun a xëy man lan xot kooko moo loolu moo ko dal de. Loolu mbokk jigéen ñoo ko def. Kon ci gàttal loolu mooy jabaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma buñ jëloon nag bayaanu ñi nga xam ne ñooy ay doomam, awlaadu nabiyu, moo ñu mën nga leen jël juróom-ñaari doom rek Yonent sallallahu alayhi wa sallam am, juróom benn yépp Xadijatu bint Xuwaylid moo leen jur de. Kenn rek la ci Mariyatu Xibti jur, mooy Ibrahim. Nga gis ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam doom yim jur, ñetti doom yu góor yépp danoo wax ne kenn majeur ci. Boo demee sax neex ne kenn amu ci lépp 2 at de. Ñi si des ñi kon teel nañoo génn àdduna. Ñeent ñi desoon mooy Zaynabu, mooy Roqiyatu, mooy Umm Kalsoom, mooy Fatimatu. Ñoom majeur nan ba fekkee islam, dugg ci islam, ñoom it dem nan ba am ay borom kër de. Boo jëlee exemple ki nga xam ne mooy Zeynab te mag ki moo Xaasim, kan moo ci mag wuute nañ ci, waaye li mën a xew rek mooy Zeynabu moo mag ci doomu jigéen yi. Moom kan moo ko dencoon? Moo Abu Asi moo ko dencoon ci jaahiliya. Gannaaw ba islam feeñee, moom mu gëm, jëkkër ji gëmul, ay mbokkam na ko fase ko, waaye moom nanguwul. Gannaaw ko fan la dajeewaat ci xissa bu gudd, mooy ci xare Badar. Daa bokkoon ci jar-jar yi jàppoon yi. Gannaaw ko jabaram mooy ko te ñu ban baal ko, ñu delluwaat sëy ba bàyyi na takkana wala takkaatun. Ñoom ñaar amoon na ñaari doom, mooy Ummu Aani ak Aliyun. Ummu Aani bàyyi nee ne moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam daa def buy julli da koy tungoom, ndax sëtam bu njëkk la, buy sëggee wàccee wa ko. Bàyyi ne man suma loolu su ma doon julli sax du ma xam ne may julli de. Ummu Aani moomu gannaaw bi mu tolloo ci sëy, Fatimatu di tantam, ba mu génnee àddina moom la Aliyun wutale ci gannaawam de. Kon ngeen xam ne loolu lépp islaam la, dafa dagan de. Gannaaw ga nag ñen ñoo fi nekkoon? Mooy Roqiyatu ak Umm Kulsum. Ñaar ñooñu kan moo leen dencoon? Mooy ñi nga xam ne ñi mooy doomu Abu Lahab. Ci xissa bu gudd, tabat yadaa Abi Lahabin, ba mu wàccee kooku ne ñaar doomam seen kanam araam na sama kanam, lu may dangay na fa sa doomu yonent bi xas ko ak li ci xew lépp. Ban defee loola wax na ne sax jot ñoo ànd ak ñoom. Gannaaw bi ñu leen takkee, kan moo leen mujj denc? Mooy Usmaan ibn Affan moo denc Roqiyatu.
Ba mu génn àdduna ci atam ñaareel ci gàddaay ga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy mayaat nga xam ne kii mooy Umu Kulsum de. Ñoom ñëpp amul njaboot. Roqiyatu neen amoon na doom joo xam ne matut, mu tuddee ko Abdoulaye. Moo tax Baay di wax na ne moom Ousmane Abu Amrin mooy taawam, waaye Abu Abdoulaye moo ko dàqal ci tagg yi, ndax lim askanu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ga it ci atam juróom-ñeenteel ci la Ummu Kulsum génn àdduna. Mu daal di ne su ma amoon 100 doom yu góor yu jigéen, di leen naa ko may Ousmane benn par benn ba ñoom ñëpp ñu dee de, pour war na boobu goro de moom gërëm na ko de. Kan moo ci des? Mooy Fatimatu, mooy ki nga xam ne kii ba mu tolloo ci sëy wax na ne Abubakar bëggoon na koo lawat, Yonent bi ne ko ndigal laay xaar. Omar noonu keroog ba Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee ne ko Aliyun laa lay may, mu daal di ne ko man nga xam ne ñëpp ngi bàyyi xel Richard yi ak ñëpp ñu ngi bàyyi xel ci man. Mu ne ko loo yow ak àddina, kii li ma Yàlla digal. Mu ne comme li moom la la Yàlla digal moom laay sëy ak ñu daal koy may Seydina Ali ibn Abi Talib ci xiste bu gudd. Gannaaw bi ko Aliyun dencee, am nag moom juróom benn doom. Am nag moom Hassan, mi ngi judd ci atam ñetteel, mi ngi génn àdduna ci atam 50. Nga xam ne kii mooy Ousseynou, mi ngi judd ci atam ñeenteel. Li bàyyi di wax wala fi dofi nag di jàpp ne ay seex lan, waaye nef la magat nan lum néew néew benn adde. Kii atam ñeenteel la juddu, génn àdduna atam 61, mooy 61, 61, 61. Moom ba muy génn àdduna dañ ko rey ci Karbala, comme li ngeen xam ci liy xew ci Tamxarit ak suñu mbokk siit yi ñu koy def de. Loola kooku mooy ay doomam. Amoon na ñaari doom it, kenn ki mooy Zeynabu, kenn ki mooy Umu Kulsum. Zeynabu kan moo ko denc? Mooy Abdoulaye ibnu Jaafar moo ko denc. Am ak moom ñeenti doom, kenn ki Aliyun la, kenn ki Awnu la, kenn ki Abbas la, kenn ki Muhammad la de. Ki nga xam ne kii nag mooy Umu Kulsum, moom Umar bun Xataab moo ko denc. Am ak moom doom joo xam ne moo la ñuy wax Zayd. Ñii ne amoon na moom Roqiya, waaye kooku siiwul. Nga gis ne kon Fatima amaan na yeneen doom, kenn ki mooy Roqiya, kenn ki mooy Muassin. Mais ñaar ñooñu ci ndaw lan génn àdduna, moo tax histoire du leen tudd lu bari de. Da nga ko fekk nag yenn téere siira yi loolu lan mën a wax. Ki nga xam ne kii nag moom la Umar bun Xataab dencoon mooy Umu Kulsum. Mu am ak moom ki nga xam ne kii moom mooy Zayd. Wax na ne ñoom ñaar ñoo bokk génn àdduna ci benn instant. Kan moo ci njëkk a dee xamun ko. Ci islaam nag ñaar nit bu dee ndoo xamul ko ci njëkk a dee, kenn du doon kenn. Bu baax bu dee góor ak jigéen, bu ñuy jullee góor gi mooy féeteeg imaam bi, jigéen nga féetee gannaaw de. Loolu mooy leen sartal. Gannaaw bu Omar bun Xataab génnee àdduna, moo Umu Kalsoom, ñi nga xam ne yi mooy doomi Jaafar yi, ñett yu fa nekkoon, ñoom ñëpp ku nekk denc na ko de. Kon buñ koy gaafal ci ku mujj ki, moom Umu Kalsoom ci la génne àdduna de. Nga gis ne kon doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fatima mi nga xam ne moo ci desoon gannaaw Yonent bi juróom benn weer, moom it ci la génn àdduna. Moom la Yonent waxoon ne lépp lu mu jur def naa ko muy sama doom de. Moo juróon ñi nga xam ne ñi ñoom la ñuy wax mooy shababu ahlu janna, shababu mooy ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy ndawi aljanna de, mooy Asan ak Useynu. Doom yooyu Fatimatu moo juróon ak Aliyun de. Loolu mooy li nga xam ne lii moom lañ ci war a mën a jàngee de. Moom Fatimatu génn na àdduna moom gannaaw juróom benn weer ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loola moom lañ bëggoon tënk ci li nga xam ne lii moo aja ci njabootu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mën nañ ci def ñeent, mën nañ ci def ay jàngat. Bi ci jiitu mooy diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy diisoo doo perte mukk. Gis nañ keroog ba nga xamee ne daa dem ci àll bi, ñu feeñu ko. Ba mu ñëwee def na jabaram: man dafa am loo xam ne daf may feeñu di mu wax naan jàngal. Mu ne ko bu la jàngal, ne ko lu may jàng. Mu bu ko waxee, mu ne ko iqra bismi rabbika. Kon nga gis na ne jigéen moo ubbi bunt booba. Waraa kullu amrin kullu waraa kullu azimin imraa, derrière tout homme il y a une grande dame. Loola ndaw su moo ko génnee. Bàyyi nee na ku gën a mat ci nit ñi mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Diisoo ki manqué xel muy jigéen, ngeen baal ñu, bàyyi ko wax, ndax loolu moo wér. Mu ne ci la amee ak yonent. Kon nañuy bàyyi xel soxna yi ci lan bokk. Kon nañuy diisoo. Beneen bi kan moo ko def? Mooy Ummu Salamata. Ndax keroog ba nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam nee na ko damaa yaakaar ne sahaaba yi dañuy bëgg alako, bu leen suñ jigéen tey ngeen dañ laa yàpp, daal dafay créer scandale woo xam ne mën naa jur lu nekk. Waaye na ko ah yonent bi, ñii yow rek leen bëgg, peut-être dañoo am lu leen métti, wax nga defun te ngaa jëf. Yonent bi dégg ndigal daal di jëf. Kon moom ku doon diisoo la te ku doon waxtaan ak ñi nekk la. Kon nañuy bàyyi xel ñi ñu nekk di waxtaan ak ñoom. Jàngaat nañ ci biir siira ba léegi muñ, ndax boo seetee ki nga xam ne kii moom la ñuy wax Zeynab bint Jahshin, ban ko mayee Zeyd te bëgg ko, Muñ moo ko ci génnee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ci ko denc de. Niki noonu it Ummu Salamata, gannaaw bi mu ñàkkee Abu Salamata, muñ ko rafet, wax lu yonent bi wax mu wax ko, ci la ko Yàlla maye yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Kon ku muñ rek mën ngaa muñ, comme ni ko Baye Gaa daan waxee. Waaye ba léegi mën nañ cee jàngee. Lan lañ ci jàngee? Mooy yonent mu gën ñëpp, yor 11 jabar, benn jabar la ci am ak ay doom. Te moom wóor na ne wa maa yantiqu anil hawa, mooy ki nga xam ne kii moom la ñuy wax ne wa in qultu naam la wajabat. Moom bu ne Yàlla na nekk rek mu nekk, taxul mu ñëw ñu am njaboot. Kon day wane ne dogalu Yàlla moo jiitu woon loolu lépp. Kon lépp lu nit am na ko sante Yàlla. Dencante yi njaboot mën na cee feeñ, dencante yi it njaboot mën na cee ñàkk feeñ, waaye sëy du pour tey, tey ak ëllëg la. Kon ñu nekk rek nan rafetal. Ki gën ñëpp bu dencee ay jigéen yu bari, te duñ wax ne dañoo ménopause, waaye Yàlla moo dogal ci moom njaboot mën caa feeñ. Loola kon képp comme dal rek, dellul ci ñi xam ne ñu la gën ñàkk na njaboot. Kon boo ko amul yow it na nga xool ci loola. War nañ caa mën a jàngee, war nañ caa mën a jàngee ne yonent mu gën ñëpp, mbooleem ay doomam daf leen a suul ba mooy Faatimata de. Loolu it war nañ caa mën a jàngee, ndax boo xoolee doomam yu góor yi avant ñuy am 2 at ñoom ñëpp génn nañ àdduna. Boo jëlee doomam yu jigéen yi, atam ñaareel ci gàddaay ga ci la Roqiyatu génn àdduna, atam juróom-ñaar ci la Zeynabu génn àdduna, atam juróom-ñett ci la Ummu Kulsum génn àdduna, atam fukkeel ci la Ibrahima génn àdduna. Kanaa su fekkee ne tiis la, kenn gën am kooku lu ko tiis de. Jabar yi mu yoree nit ci dundam, ñaar génn àdduna. Kon lépp lu dal nit rek, nan xool ci ki nga xam ne kii moom la ñu roy. Ñu gis na ne yii yëpp gaaroon na ko de, ñu war caa mën a déggee loolu. Déggee nañ ci biir it na nit ki day war a diisoo. Ki ngay wax ak muy ci wujj, ki ngay wax ak yow borom kër gi, bàyyil xel lu mën a jur comme danger. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ak gi muy wax ak Aïcha, mu gis ni mu mel ak di fàttali ko ki fi nekkul rek, tax na mu fiir, fiir goo xam ne fiir nga joggu daye la. Kon boo nekkee nit yor ay soxna, ngal la booy wax ak nit, waxal ak moom wax joo xam ne wax ju rafet la. Di la jigéen sax bu doon sañoon, boo toogee ak moom li ngay wax si nawlem du rafet, waaye bàyyil xel ne borom kër gi bu jengee di la wan na yaa ko yor, bu wéetee bu nekkee keneen na yoroo ko, kee ko yor. Kon nan bàyyi xel loolu. Nit ku nekk na nga bàyyi xel ne yaa ngi ànd ak ñaari malaaka, loo wax tey da nga ko wax ëllëg. Làqu ci kee di jëw kee, bu la koy def ngir loo neexit, bàyyil ne xel bu nekkee kee loolu lay nekkee de. Kon loolu mën nañ ko ci jàngee ci biir sirra bi, mën na ëpp loolu, waaye comme temps bi dafa dem, dañ koy yemale foofu rek, di ñaan Yàlla mu may ñu ak déggal topp. Lépp luñ ci wax muy aw yiw, Yàlla ñu ko Yàlla déggaloo. Luñ ci wax muy njumte, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ughliqa wal khatimi sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.